Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo fii ci jumaa yu Ndiéné Lagane, ci ajuma ju tedd ji nga xam ne ci la ñu nekk. Di am mbégte bu baax a baax di dellusiwaat ak yéen ci jàngat bi nga xamante ni ajuma bu jot dañu koy def ci bayaan bi nga xam ne dañu koy ànd ak sëñ Cheikh Diène al imam wala sëñ Sidi Bara Diène, ak xutba bi ñuy ànd ak al imam Cheikh Moustapha Diène. Tey nag mu mel ni daan na am solo, waaye gënati naa am solo ci ñaari waxtaan yi nga xamante ni Yàlla dogal na sëñ Sidi Bara Diène indi ko fi, waaye itam Cheikh Moustapha indi ko ci xutba bi. Mu mel ni sëriñ Sidi Bara tey doore na ko ak at mu tedd mi nga xam ni ci la ñu dugg si, muy weeru Muharram, nga xam ni bu ñu fi duggee rek ni mu ko tënkee, jullit bi moom dafa war a taxaw seetlu ci jëmmam. Taxaw seetlu ci jëmmam nag indi na ci ay tënk yu baree baree bare bare lool, waaye dañu ci indi lu gàtt rek, ndax it yaakaar naa ne nit ki su fekkee nit yi da nga dund atum lëm, suñ borom bàyyi la fi ngay dund, war ngaa def taxaw seetlu at mi li weesu, liñ ci dund te waroo ko woon a def sa diggante ak sa boroom, wala li nga waroon def sa diggante ak sa boroom, li nga xam ne def ci manqué. Jàngat sa jëmm ji benn par benn, bu fekkente ni yaa ngi woon ci lu baax nga yokk ko, bu fekkee ci ab safaan nga nekk nga def sa kem kàttan ci bàyyi ko, ndax defaloo Yàlla luy tax mu bàyyi la fi jël keneen. Kon loolu dafay doon lu am am solo lu jullit bi war a bàyyi xel. Am na fa ko sëriñ Bay Jaxate di tënk ci nit koo xamante ni dafa nekk ci kaw suuf di dund, suñ boroom may ko ak man, may ko kàttan ni mu war a doxe digganteem ak boroomam. Muy wax ne ñun gaa yi lay dund, nañ jóg léegi sàkk yóbbal, suñ dund yaa ngi fi sëg yi naa ko ñuy saraxal. Ñun gaa yi lay dund, nañ jóg léegi sàkk yóbbal, suñ mbokk yaa ngi fi sëg yi naa ko ñuy saraxal. Duñ dégg duñ gis te am ay gët du tax nit a gis, kuy gis te doo waaru kookee kat kër bëtam ya gisul. Daan ni kër yaa ngi sëg yaa ngi lii, koo xam ne gis na ko tey soxlaati lëf lu tuddub ab yóbbal sa xel bariwul. Kon loolu dafay am solo lool, jullit bi mën koo bàyyi xel, ndax yaakaar naa ni dund 12 weer bu suñ borom dogalee loolu yëpp weesu, war ngaa taxaw seetlu comme ni ko sëñ Sidi Bara indee. Waaye weer wi doon weer wu bari ay ngëneel yoo xam ni indi na ci yu ama am solo, nga xam ngëneel yi ci suñ borom boole tàmbalee ko ca suñu maam Aadama ba wàcc suñu jàmbaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool ci ak ganeem, waaye itam ak delloom ci suñu borom subhaanahu wa taala, doon yu am solo yoo xamante ni mën nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Di weer woo xamante ni weer wu ñuy sàkkoo ngërëm la, waaye weer wu ñuy ñaane la. Ñu ciy profité di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggalal ñu fi si Ahmadul Muntaxa, ndax ab taxawaayam rafet lool ci bis bu tedd bi nga xam ni moom la woote woon, dajale mbooleem jàng ko ci xasaayit yi yépp, ñu maase màggal bis bi ngir ñaan suñu borom jële fi feebar bi, waaye itam nawet bi ñu dugg suñu borom defal ñu ci tawféex ba ñu muurloo ko ci jàmm. Loolu daal doon tënk bu am solo boo xam ne sëñ Sidi Bara indi na ko, kenn ku ci nekk war cee bay waaram lu mu mën a man, ndax mag ñi moom li leen waroon def nañ ko, bind nañ bàyyi fi, wax nañ ñu dégg, jëf nañ ñu gis. Kon loolu dafay mat a bàyyi xel, ndax sëñ Bay Jaxate am na fu mu demee ba mel ni ku lott ci soññee bu muy soññee, mu ni nit ñi nga gis jëruñoo waxal, jëruñoo defal, yow looy defit yow dee ko def ngir Yàlla daal. Loo wax waxit ñuy wax lu bon, loo def defit ñuy def lu bon, loo jub jubit ñuy dëng daal. Nee na loo soññ soññ ñuy saxar mbaa sax ñu fay ku ci def jëri seytaane jóg fay kooti daal. Nga xam ne seytaane moom du maye dara, nit ki fu mu nekk rek jëm ci yoonu baax mu ngi fexe di la gàllankoor. Kon Yàlla na suñu borom musal ci pexem seytaane. Ñu daal di dugg rek ci xutba bi nga xam ne al imam Cheikh Moustapha indi na ko, moom itam tànn leen ci cër yi nga xam ni suñu borom moo ñaale na ko ak doomu aadama, mu tànn ci li nga xam ni moo di làmmiñ, nga xam ni ci tënk lépp olof dafay wax ne lépp lu baax làmmiñ ko defar, waaye lépp lu yàqu làmmiñ moo ko yàq. Nga xam ni bari na ci ki ëpp ay ngëneel, nee na la ki nga xamante ni dafay noppi, bu waxee aw yiw rek dafay noppi, ndax wax ju bari amul njariñ ci yow mi koy wax, waaye amul njariñ ci ñu koy dégg, te bari na ko muy ñàkkaloo personnalité, ndax say wax su baree rek su yàggee da ngay waye di ci kanamu doomu aadama yi, rawatina nag ngay wax wax joo xamante ni du am njariñ ci ni nga xamante ni noonu la ko tënkee. Waaw, kon dafay baax itam Ñuy profité ci loolu, bu ñu demee bay wax na doon jàng Alxuraan wala jàng xasida wala loo xam ne dafay defar, te bu boobaa day duggaat ci biir aw yiw. Waaye toog rek di wax wax joo xamante ni amul njariñ, du la amal njariñ fii, du la amal njariñ fële. Kon loolu dañ ci war a bàyyi xel. Mu mel ni bu ñu sàmmoonteeg suñu làmmiñ rek, jox ko àq bi muy yellool suñu digganteeg moom, suñu dund day daal di mën a jàpp ni, ndax bari waa na loo xamante ni ci kaw suuf màbb na te wax moo ko yàq. Te làmmiñ gis nga fa ko suñu borom dugal, wutal ko baaraas. Loolu yëpp xam maanaam gaaw gi nga xam ni ay kàddu yu garaaw dana fa jóge di bàyyi ko. Kon nit ku ci nekk rek war nga tënk sa bopp ci booy wax nga waxu yiw, wax luy defar, wax luy jariñ. Bu la leeree ne li ngay wax amul njariñ, nga noppi, ndax dafay wax ni wax bu fekkonte ni xaalis la, noppi dafay doon wurus. Kon bu boobaa ñun dañuy mën a bàyyi xel bu baax, xam ni làmmiñ moom lu ñu ko moytu doyul. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla na nu may nag ñun ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb ñoñam aw fan wu gudd ki koomi koom, te Yàlla nu am Bàmbaa ki gaayam, nu am nu nag ñu far bég ci ñun faawit, ñu far sant bég ci ñoom. Ñu jaajëfal sëñ Baara ak mboolem équipe bi mu àndal, di leen jox rendez-vous ba beneen àjjuma incha allahu rabbi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.